Daa fekk jàkkaarloo wuñu. C'est ça la réalité en fait. Jàkkaarloo ak Modou Lo, Sa Thiès, Balla Gaye, Gris Bordeaux, foofu la signe de respect di feeñee. Maintenant ndax d'accord ngeen ama neex bëre ak man? Biñ ne bëreet, gars yi da ngeen a wax li ngeen wax, ma nangu, ma noppi, ma ne kumpa la, xam nangu naa li ngeen wax yëpp, kumpa la. Lamb ji tas na, ñu bëgg tourné waat wax ji naan non, ama neex du yoon mu koy jël, loolu kiiwut. Ñenn ñi naan non, ama neex moo ñu tooñ. Mais ama neex, yéen da ngeen koo jox dépense, xam ngeen luy problème am, xam ngeen ñaata nit lay dundal, xam ngeen ko. Ama neex dafa daanu ci ngor, dafa daanu ci fulla, daanu ci fayda. Ama neex moo gënoon a bëgg combat bi Bakary, nañu waxoon dëgg te Yàlla tax. Tey ama neex sax mën naa leen su daanoo yéen a ko daan, yéen bu amee pression yéen a ko teg pression. Man teguma ko pression de, yéen a ko teg pression ci kaw lan. Yàgg naa waajal combat, kenn du ko faale, kenn du ko lijjanti. Ama neex yàgg na fee bëre, waroon dem bëri ji roi des arènes, sénégalais yëpp ber ko sànni ko ca xaj, kenn du ko kaasal, kenn du ko waxal. Fu ngeen nekkoon? Tey ngeen bëgg a wax ama neex lu mu war a def.
Macha Allah.
Dañu waxoon dëgg te Yàlla tax.
Gars yi tapote leen écran bi.
Non. Non, waxuma comme genre da nga koy tere lu mu war a def. Moom moo yore ay kiiwam, moo xool lu ko neex mu def ko. Mais ñun am nañu droit ñun.
Moo tax ma ne Taxawoo ci positionnement bu baax kon.
Non. Ñun Ñun ay amateur, ñun ay amateur làmba noonu, ñu duñuy ñu juste duñuy joxe suñu xalaat.
Li ngay wax nii. Li ngay wax nii.
Ku nekk am nga nag droit joxe sa xalaat. Man xalaat bi may joxe, keneen mën na bañ a bokk xalaat bi muy joxe.
Non. Grand, dama ne ama neex ama Neex, ama neex xaalis moo tax muy bëre fii Sénégal. Kon su déggee xaalis ñu fay ko ko foo xam ne day bëre. Kon ama neex lan la bëgg? Lu mu yoree njabootam ak lu mu defaree avenir am, xaalis moo tax muy bëre. Lan ngeen bëgg? Ama neex su xëyoon ñu jox ko yaaw jaal fay ko 20 millions sax, daa war a dem bëre ji, xaalis a tax muy bëre.
Jaratul dara si Sénégal actuellement.
Non, jar na dara. Non, jar na dara ndax
Non, code, non, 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 code bu ma non, non, non.
Waay waay, génneel kii waay. Mor, génneel kii waay.
Mor nag sa live yi da nga koo war di ber. Daa am
Non,
Mor, génneel kii waay ah.
live yoo xam ne
Non, yéen xam nga bokk ci Bakary doo nangu dégg.
Pour de vrai. Mor, sa live yi
Coach bu mu maanaam
Léegi Léegi coach.
da nga koo war di ber.
Code bu mu taxawoon même bu nekk 80, léegi mi ngi à 70 %. Comme pour qu'on se dise la vérité.
Non, yow mii yaa jarul dara grand, bàyyi leen di xas gor.
Waaye léegi Fall même ma yow ak gars yi xaaral xaaral.
Waaw Lamine, jërëjëf.
Xas gor.
Lamine, jërëjëf.
Léegi léegi
Yow mi yaa di yaa tekkiwul dara, yow bàyyi leen di xas gor.
Gars yi, dama bëgg ñu dem ci beneen affaire quoi, beneen aspect.
Non, waay.
Man maay kan doom wax ne man tekkuma dara. Jërëjëf, maa ngi wàcc nag Mor koy jërëjëf.
Non, dama ne la bàyyi leen di xas gor gor laa la wax.
Waaw merci beaucoup jërëjëf.
Nga ma yow.
Ah, loolu amul solo. Léegi coach.
Ouais.
Loo bëgg a wax te laaj ñu la ko. Si su ko defee Après ñu dem si beneen affaire, ma laaj leen si, ñu wax ma, gars yi wax ma ci, ma mujjee ci ak yow quoi.
Li ma bëggoon a wax rek mooy. Li ma bëggoon a wax rek mooy. Ñi iñaanee coach bu leen sonn. Kiñaan gi, énergie kiñaan gi ngeen di teg, teg leen ko ci seen énergie wu développement, maanaam seen njariñ moo gën. Dama koy waxaat, mbalaanu martaba suñu borom moo koy def ci doomi aadama bi. Bu mu ñëwoon daanu tamit, ñii laay génnee wax de ñii. Ah yow avant laa la wax.
Ah, man Laaj naa la ko avant combat. Boo daanoo di nga ñëwaat ci réseau yi.
Dama koy wax. Ma ne la ku moom réseau yi, ku moom sama téléphone.
Waaw, nga ne ma yow yaa moom sa téléphone, yaa moom réseau yi.
Waaw, kon jeex na. Moo tax ma lay wax wañ bañ yi, maanaam ñi nga xam ne nii dañoo bañ di siisu, ñooñee ñun teguñu leen loolee.
Macha Allah.
Nañ tourné waat xoolaat ñoom seen juddu, tourné waat xoolaat seen yariñ, tourné waat xoolaat li leen di déranger ci seen biir xol. Bakary tegu leen ko barki démb ngeen xam Bakary bañ ko tamit da ngeen sonn rek. Waaye ala kulli alin, man mental bi ma yor, ce n'est pas un Sénégalais qui va le débalancer. Damay waxaat saa su ne, tubaab munu ci dara, waxuma la ak Sénégalais. Te ma juddoo ci yéen, ma yoroo ci yéen, màggee ci yéen, ngeen yaakaar ne xaw ma leen. Xam naa leen de, dama leen a maîtriser. Vous êtes maîtrisable. Indi ngeen mbër ma faj ko, indiwaat leen keneen, tegaa leen fi keneen ngeen xool, dama koy faj.
Bu gars yi indiwaatee keneen nga fajaat ko.
Barki yaa Rasulullah, dama koy faj. Vous êtes maîtrisable.
Léegi mais ci biir faj boobu, coach, macha Allah, dafa am léegi dama bëgg ñu tourner foofu dugg feneen, mooy état de physique bu Boy Niang. Defe naa gars yëpp gis nañ ko.
Waaw.
Ah Lamine, foofu mënuñ fa nekk, mënuñ nekk foofu depuis boobu léegi. Comprendre nga, dafa am ay actualité yu fi nekk, si loolu la ñuy waxtaan, laaj bi noonu lay doxee. Lii si actualité yi la bokk. Boy Niang de état de physique am, coach, noo ko gisee?
Macha Allah. Wax dëgg Yàlla, nit warul soxot. Boy Niang, il est en pleine forme. Pas juste en pleine forme, il est équilibré, que ça soit de haut et de bas. Lim liggéey moo ko moom, triché wu ko. Muy côté sportif boo xam ne nii nit mënu ko cee sosal dara. Boy Niang, c'est un sportif de haut niveau.
Loolu mooy dëgg bi. Dama koy ñaanal lillahi wa rasuli, bu ko blessure dalaat, mu continuer nekk ci dynamique bii. Lii la ñuy xaar ci Boy Niang. Boy Niang boo xam ne war naa mën a ñëw siggil Pikine. Boy Niang boo xam ne war naa mën a ñëw wane ne moom sportif au niveau la. Boy Niang boo xam ne ni war na mën a ñëw dàqante jiwaat couronne roi des arènes. Te bu ko jëlee, il le mérite, parce que son père a tout fait pour que Boy Niang toll fii. Pikine def nañ lépp pour Boy Niang toll fii. Kon dama koy ñaanal bis mu doon roi des arènes au Sénégal. Ak lu mën a xew, ñaanal naa ko bis mu toog ci chaise ñu ne Boy Niang est le roi des arènes du Sénégal, parce que il le mérite. Yoon wi dafa gudd, souffrance bi am, wax ji bari, terewul toujours dans son coin, serein, sérieux, respectueux. Mais c'est la vérité, il le mérite, il le mérite, il est en pleine forme. Wallahi walazim, na continuer, Yàlla na ko Yàlla musal ci blessure, cat balaa. Waaye nag lu wax ji sori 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 sori, man teg naa ko bët te danañ bëri incha Allah. Jàng ci suuf, tànk ci suuf, danañ bëri.
Waaw, léegi war.
Mais Mor, mais Mor, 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 Damay tëdd, damay tëdd, Mor, Mor, damay tëddi.
su kanamee ma laaj la lu tax nga bëgg bëri Boy Niang. Mais léegi
Dama bëggoon, damay tàggatoo rek. Muy seetaan naa live, affaire yi neex na, waxtaan bi neex na, lépp na, damay xëy liggéey. Bakary, maa ngi lay féliciter encore une fois, di la ñaanal jàmm ak tawfeex.
Merci mon frère.
Li nga bëgg ci sport bi yëpp, sunu borom defal la ko, ndax ñun ñëpp on est des Sénégalais, kenn mënu laa génn Sénégal, kenn ëppalew la fi, Sénégalais nga ni ñun.
Ay sama baay bu ñu woon sax.
Waa dégg, waaw, tey jii moo tax tey jii mbir mi ku xamul rek mooy toog di la critiquer. Da ngaa bëgg mu jaral la ngay volontaire wu boobu ba léegi, wane sa bopp, doon wax ñu naan mën naag mënul, nga ñëw wane benn yoon résultat boo xam ne bu baax la. Kon ku nangul woon sax war ngaa mën a jege si tuuti sa xol bi, xaw a nangul tuuti Bakary ne nañ xoolaat, xool kuñ ko tegalaat si kanamam pour mu confirmer. Kon maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg sa àdduna ak sa carrière, Yàlla na la ko sunu borom defal. Maa ngi lay félicité bu baax a baax, di la xamal li ma gën a neex ci yow mooy mbala gi bari na, lépp bari na, mais daa am lu may roy ci yow, muy mental bu fort bi nga yor. Da ngaa karaay, da ngaa dëgër.
Ah, Sénégal dañ lay déstabiliser.
Waaw, te Sénégal chaque jour man dama koy wax, man mii rek naan sama mental dafa baax. Soo amul mental bu fort doo dem.
Déedéet.
Kon
seen rôle mooy fekk ku nekk ci jàmm ñu bëgg laa déstabiliser, rendre le fou, di la wax fooy taxawee, fooy toogee. Bëgguñu ku jag, ku jagat rek lañ soxla pour ñu mën laa yore.
Mais fi nga jaar yëpp nag tamit tey jii, comme fi nga jaar yëpp, yow soo amul mental bu fort, kon dama naan des nga, mais Yàlla dimbal na, am nga mental boobu quoi. Mais maa ngi lay ñaanal.
Waaw Lamine, yow léegi pour dernière question, dafa am ku ma fi message laaj question am, mooy li ñu gars yi doon wax rek, ndax Lamine yaay bokk nga ci ñu préparé Sa Thiès, ñu koy entraîné ci combat bi am déet?
Sa Thiès sama rakk la, maa ngi moom matin soir, lu mu laaj dama koy def. Sa Thiès damay ànd ak moom entraîné, damay ànd man sport dama koo bëgg, ku ma xam-xam ne man damaa bëgg sport. Sa Thiès maa ngi ci wetam guddi, maa ngi ci wetam bëccëg, loolu ngeen bëgg a dégg, xam nañ ko léegi, jeex na.
Di nga bokk si ñu koy préparé physiquement, physique préparé.
Déggoo la, Sa Thiès moom mi ma toog di ma dégg muy Balla Gaye magam ak keneen, man damaa bëgg sport. Mbëru école de lutte Balla Gaye xam nañ
Kon kay dellu si waat nga si école, parce que Sa Thiès bu ñëwee di entraîné si xale yi ñëwaat, kon kay Lamine di entraîné mooy Lamine mu ngi fa.
Entraînement du si école ba rek lay entraîné. Sa Thiès da mën na dem salle, mën na dem diin, mën na dem géej, mën naa ànd ak moom ci yooyu yëpp. Écrit ba suy contact, man aw ma fa problème pour dem fa, mën naa bañ a dem, lu ma fay def?
Buy contact doo dem écrit ba.
Non, lu ma fay def, wutuma fa dara. Sa Thiès xam naa lim mën ak lim mënul. Li ma ëppal solo mooy dinaa ànd ak moom ci sport, ci préparation bi. Li si des yëpp ñu bàyyi ko loxo suñu borom.
waaye Lamine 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 xaar ma, Lamine xaar ma, booy géejuwaay yooyu noonu, xaar ma Lamine, maa ngi ñëw, barke Yàlla maa ngi ñëw.
Yàlla jàppale.
Taxawal, taxawal seetaan.
Yàlla baax na.
Maa ngi ñëw, booy yooyu noonu toog di kebetu, bàyyi, maa ngi ñëw.
Non, coo jibul, samay fils la.
Bàyyil, bàyyil booy, bàyyil booy coach.
Non moom non booy ñu ngi ci jàmm.
Lamine Faye. état physique Boy Niang léegi loo si gis bala ngaa dem?
Non booy
Après
booy fi mu ne nii, li ma lay xamal pour xamal ko àdduna mooy maa ngi ñoom ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm ak salaam. Xam nañ ni Lamine moo nekk ci loo xam ne mënatul nekk entraîneur, loolu nangu nañ ko, jeex na, jeex na. Mais cadre maag booy moom ñu ngi ci jàmm ak salaam léegi quoi. Aw ma problème ak ñoom.
Dañuy bëre de, yow ci staff bi ngay bokk par la force, te dañuy bëre.
Waa gannaaw loolu mu ngi sunu kanam. Yow sama waay nga, yow amal jàmm rek. Mais Boy Niang moom
Léegi Lamine Faye en tant que coach, état de physique Boy Niang, wax ma ci 2 minutes, après ma ñëw si Bambis.
Mais mooy li kër su Bakary wax, mënu ma koo dindi. Boy Niang soo ko xoolee xam ne ligne bi mu indi nii mooy daf lu baax la liggéey.
Xaw ma lan kan, xaw ma ñan la nekk ak si yan loxo la nekk, mais li nga koy xool xam ne tey jii ligne bu baax la am, ligne bu baax. Da nga koy xool xam ne kii athlète bu taxaw la. Kon liñ koy def rek mooy ñu ñaanal ko, Yàlla na ko sunu borom suturaal ba bu mu am benn ndog-ndog, bu mu am benn blessure. Ndax li ñuy wax rek, Pikine da koo yaakaar te li nekk si ginnaawam dafa bari. Te wax dëgg Yàlla mooy li ma la wax, soutien de famille la te nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko sunu borom jàppale, kàttanal ko, mu bañ a am benn ndog-ndog. Adversaire am tamit rëg-rëg, sunu borom kàttanal ko mu préparé ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk bañ a am benn ndog-ndog, que le meilleur gagne.
Jërëjëf Alaaji Lamine Faye, maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Loolu laa amoon lu ma wax. Yéen am leen jàmm, yéen ñoo far e kët si kon tubaro incha Allah.
Jaajëf.
Sama gaay, ok.
Léegi Bambis.
Alaaji Mor.
Waaw, état de physique Boy Niang, macha Allah, gis nga ko ah?
Non, gisaguma ko nag vraiment.
Ah, gisagoo ko?
Non, gisaguma ko.
Waaw, kon xam naa doo si mën a
Damaa xëy, bu nekkee tey la moom damaa xëyoon liggéey ñi ba tey wàcc
suba kon wala suba nga développé ci.
Incha allah, incha allah.
Waaw.
Maa ngi remercier gars yëpp, waaw.
Waaw, acca, waaw, ñëwal.
Maa ngi remercier ñëpp ah. Di tuub bu baax ci kàddu yi ñu fi yëkkati, bu fekkee wax nañ ci dara ah.
Def rafet na.
Di féliciter waat coach bu baax a baax. Di encourager Amaneex, parce que man moom bokkoon naa ci ñu jox Amaneex à 80 %, parce que musuma gis coach yu bëre.
Macha Allah.
Mais vraiment ñoom ñaar dañoo sauver jour bi, dañoo bëre lu gàtt lu neex. Man tout le temps dama koy wax, dama ne ñoom ñaar la ñu bëree tuuti na, mais technique moo fa génn.
Technique moo fa génn.
Parce que moo tax boobu, waaw, bu bëre bi soofoon boobu ba léegi duñ def saa ñu taanee panel wax ci.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp, ku ci nekk am nga droit nga critiquer, mais bu bëree day doon jalousie. Critiquer c'est bien, mais trop c'est de la jalousie.
Jalousie la kay.
Donc nañuy xaw positif quoi, parce que nit ki mënul mësul bëree àndoog moom mu bëri, nga gis technique, gis lépp, ba tey nga ne àndoog moom bu yàggee soxor lay doon.
Nga bañ a apprécier Quoi.
Waaw, mais nit da ngay am xol buy apprécier. Man Man bañuma ko ma bañ a faral, mais su ma la wonee liñ naan bët day weddi làmmiñ, bu ma la wonee da ngay ànd, bu yàggee nag bu fekkee da nga bañ, mënatuma la woon lu tax nga nangu ci live bi.
Wallaay ndeysaan. Macha Allah.
Donc ñuy wax, boo gisee ñu koy tuddal ay adversaire, de un dañuy xool ñi nga xam ne mën na bëri ak ñoom, parce que du ñëpp ñoo am possibilité ñëw États-Unis ci mbër, du ñoo ñëpp ñoo am possibilité ñëw Canada.
Jërëjëf.
Raison pour laquelle ñu koy seetal mbër yoo xam ne mën nañ bëri ak moom fii nii, comme ni Modou Lo doonee roi des arènes te Sénégal, moom mën na doon roi des arènes de la diaspora bu ko gëmee nag.
Doon naa ko pare.
Parce que am na taay
Sama open presse balaa toog ne leen maay roi des arènes.
Am na taay bi, macha Allah, te képp ku koy jëlati bu ko sous-estimé. Coach dafa làmb. Coach encore une fois dafa làmb te dafa am ay kàngam yu nekk ci ginnaawam, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax nag.
Jërëjëf.
May gërëmaat ñëpp quoi, merci beaucoup Mbara, allez ciao coach.
Bambis, bëggee naa la bu baax a baax. Léegi Alaaji Gànna, bisimilah, maa ngi lay bëggeewaat bu baax a baax. État de physique bu Boy Niang noo ko gisee après Gànna new fa ah. Lëndëm.
Waaw Mor, maa ngi lay siyaar.
Léegi lëndëm, waaw, bisimilah.
Waaw, mais Rio seul.
Jamaïcain petit tapette la.
Léegi xoolal Mor. C'est que àdduna il faut ñu comprendre lenn.
Waaw.
Àdduna lépp opportunité la. Te dans la vie, quand on est intelligent, mën nga nekk ci dara.
Bàyyi Tupac yaa baax.
Mën nga nekk ci dara di ci dox, sa bët ubbeeku, nga xam ne yow lii mën nga ci dox. Tey ji Mor, yow yaa ngi commencé woon live ay jamono, xëy na da nga ci doon dem ni rek par passion. Mais jëmmi jamono mun na dox, nga xam ni yow li ngay def nii yaa ngi koy mën, yaa ngi ci am expérience, nga am envie wu liggéey si télé. Nga am envie wu nekk chroniqueur.
Jamono mën naa dox sax ba ma ne Yalmin na ñëw ñu bëre.
Non, nga am envie wu nekk mbër. Mais Yalmin loolu la def. Yalmin c'est un Merci.
Jamono mën naa dem ba ma ne Yalmin kaa ñu bëre.
Yalmin c'est un sportif boo xam ne il a évolué, nekk un professionnel. Bu demee ñëw di wax si làmb, gis moom lu yaramam may na ko.
Jëlal sama manager bi.
Am na Am na, comment je veux dire, am na envie, am na détermination ñëw dugg si làmb ji.
Sama manager bi nga jël ko alu.
Mais mbër bépp bu pare pour bëreeg Yalmin, amul lu ñuy blâmer Yalmin. Tey ji Yalmin bu Modou Lo ñëwoon ne pare na pour bëreeg Yalmin sax en tant que roi des arènes, kenn du ko clash. Barki Demba Ndiaye, Francis Ngannou, c'est un nu mu tëddati, c'est un combattant de MMA. Premier combat am de boxe, xam kan la dajal? Tyson Fury, champion du monde de boxe poids lourd. Lu tax loo ko may? Parce que am na notoriété, gis nañ ni jaay na, ñu jox ko combat, fay ko 10 millions de dollars, loo xam ne mus ko fayee ko si MMA. Tu vois ce que je veux dire? Parce que c'est un monde d'opportunité. Jake Paul, c'est un youtubeur. Mu nekk di liggéey si YouTube, dem ba gis ni moom moo ngi pratiquer boxe amateur, dem ba commencé di tëgg ay combat de boxe, di bëre ñoo di. Barki Dembo Ndiaye moog Mike Tyson, un champion confirmé poids lourd historiquement parlant, nekk top 5 mondial. Tu vois ce que je veux dire? Donc foofu la àdduna toll léegi. On peut pas blâmer coach Bakary parce que am na ouverture, am na opportunité dans la lutte sénégalaise, wone boppam.
Tey jii ku ko jël moom, à lui de montrer ses capacités, mu gis ni moom mun na def son chemin dans la lutte. Après basta. Tey jii nii mbër yi si boppam ñoo ko war a won ni fii du sa terrain, boo ñëwee dañ lay bloquer, duma la daan la. Mais Bakary kenn du ko blâmer. Donc on lui souhaite juste bonne chance, di ko encourager, parce que vraiment, pour dire vrai, boo seetaanee combat bi, tu te dis que Bakary, macha Allah, mun na bëre te tamit voilà, def na ay preuve am. Donc après li si des, mais nag leen laay bañ mooy nekkul roi des arènes u diaspora bi. On peut pas être roi dans un seul combat. Non, des na. Bakary, tu dois encore faire des preuves. Voilà, on peut pas être roi des arènes par un seul combat, munul nekk.
Lan da xam naa ko.
Waaw.
Moment bii ñuy wax moom.
Waaw.
Ñi ñu yóbbuwoon fële ca diaspora bi dañoo wàcc.
Non, mais Ada Fass moom si diaspora bi.
Ada Fass ñëwul ci diaspora bi.
Ah, Ada Fass daan na deux combats.
Non.
Yow benn combat nga daan.
Wuy ma, xaay ma wax la nag.
Lirou Diane benn combat la daan.
Xaaral rek, xaaral ma wax la nag, beaucoup de. Ñoom ay combat wu exhibition la ñuy def. Ada Fass combat exhibition lay def, Lirou Diane combat exhibition la ñuy def. Bu il faut pas ngeen jaawale.
Mais ils ont été payés, c'est un combat pro.
Non, c'est un combat, xaaral foo mu expliquer la. Dafa am lu ñuy wax combat exhibition. Ça veut dire quoi? Tey bu dee tëgg de l'extérieur, dafa am tête d'affiche. Tête d'affiche boobu mooy combat bi. Ñeneen ñi ngi ciy boole ñëpp, c'est des combats d'exhibition pour journée bi rentable. C'est comme ça. Donc à l'extérieur, Ada Fass dañ ko tànnal tubaab, tubaab bi ñu ko tànnal, xam ngeen.
Non, xamuñu ko, mais on sait c'est un judoka.
Loolu lañ déedéet, ku wax loolu waxul dëgg.
Waaw, mais lu tax kon gars yi wax ñu lool?
Xam dañuy fen, du dëgg. Wuy ma.
Eh, mais une chose aussi, Badou Zaki ak Boucher, c'est pas un combat d'exhibition.
C'est Exhibition, je te le dis encore. Badou Zaki, kaay ma expliquer la.
Comment ça?
Badou mënul nekk ci MMA professionnel. Accepte Boucher ci combat bu sérieux, mënul nekk. Moom laa lay waxaat. Badou Zaki dañ koo teree bëree même au niveau du Sénégal. Bu ko ñoroon dëgg day bëri ci Sénégal. Oui, donc Boucher Ketchup, combat yi muy def ni combat exhibition la, du combat vraiment comme combat.
Ah bon?
Mais oui, c'est pareil. Tu vois, ñun on est au, xam nga moom laa lay waxaat, nee naa la tey jii Beuz tëgg na ay combat, remplir journée bi mu neex lool, macha Allah. Waaye dafa am lu ñuy woowee des combats exhibition. Mooy tey Ada Fass doo ko booleeg koo xam ne nii tey Ada mën na cee blessé yenn blessure yi, ñu waxante dëgg te Yàlla tax.
Waaw.
Parce que dafa am, y a des choses à respecter, y a des clauses à respecter. Te Beuz bëggul bàyyi gars yi nekk hors compétition, dafa bëgg gars yi nekk en compétition. Mais nekk en compétition boobee, tey da ngay boole Ada Fass ci combat exhibition, nga xam ne ñoom ñaar ci fair play lañ koy bëree. Gisoo Ada ni mu bëree ak moom, ci fair play la bëree ak moom. Ada ne wu fa di xataraa yoog, non, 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 non. Boo xoolee Boucher Ketchup ak saawaay.
Alaaji Lamine Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Fair play la.
Waaw, si, mais une chose tamit, kontaan naa le fait que nga def Rio seul, parce que tamit il faut rendre hommage à Ama Neex, moom moo la tendre la perche. Tey jii boo munee wane sa bopp ba Sénégalais yi xam ne am na lu nekk si yow, c'est grâce à Ama Neex. Donc chapeau à Ama Neex aussi, parce que moom moo ñu woon Bakary. Tey Bakary bu nekkee champion si làmb ji, ce sera grâce à Ama Neex, ce sera le premier boo xam ne moo la tendre la perche.
Moo tax ma bind Rio seul.
Voilà, il est à féliciter, bien sûr.
Léegi jam, maa ngi lay ziar.
Eh Mor, maa ngi lay delloo ziar.
Jam Production.
Di la nuyu bu baax, di féliciter coach Bakary.
Jaajëf jam.
Waaw, di ko nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, suivre nañu événement bi. Waaw, keroog moom coach Bakary sauvé na événement bi, ndax bëri na fa bëre bu rëy bu jaar yoon. Xam nga làmb moom, nekk sénégalais rek man bëree boppam la. Bon, ñun tey def nañ ci làmb wala def nañ ci temps boo xam ne ñun mënuñu nax ci biir làmb. Ñun mënuñu nax ci bëree. Te que coach Bakary dafa bett na Sénégal ñu bari.
Bett nañu bari.
Bett nañu bari, wax dëgg Yàlla. Man nag bi combat ñoom Lirou Diane bi njëkkoon a am Canada. Mu dem fa di tuus. Ñu koy tëggal, daa bañ a dem. Bi Père Pala ñëwee laaj ko ko. Bi mu waxee, man dama yàgg gëm, ma ne coach Bakary mi na ko gars yi bàyyi xel.
Dina bëri.
Mën na daan ama neex. Ba li tax nga xam ne ndaanaan la mooy ama neex da ko dóor plaqué ba pare gàll ko loxo bi ci kaw. Coach dafa reculer deux pas, lonki loxo bi, loxo ama neex bi bi mu ko lonkee bàyyiwu. Dafa lonke loxo bi ci kaw la di loxo bi ko ama neex gàll nii. Moom la, moom dafa reculer deux pas, ama neex commencé perte équilibre ci suuf ba tànk ama neexi las.
Mu lonki loxo bi ci kaw pofate pël ko.
Fël ko jàllale ko.
Fel ko bi mu ko felee ba ni ñu yeggee suuf ba Bakary ni muy sukkee ñaar tànk yi bàyyi loxo ama neex bi. Foofu comme li mu wax noonu bu loon suuf la bopp ama neex sax mën na laal suuf. Te ndaanaan bu toll ni ama neex képp ko mos a def loolu ci làmb Fori nga new.
VIP.
Maanaam Bakary su mënutoon a bëree bi ko ama neex defee loolu tiit rek mën na ko def ba daanu wala ñu mu dem
Waaw pression mën na ko daan quoi.
Voilà, wala mu daanu ci gannaaw saako wala muy jéem a tante mbot. Waaye dafa nekk en l'aise, bàyyee ko boppam, bàyyee ko yaram bi, tantewul mbot, deful dara, reculer deux pas ba pare door ko fi. Non, dafa bëri lu rëy, daan lu rëy.
Li mu bëre bett na la.
Non, man moom wax déggoo li ma wax bi ma gisee mu tuus. Am na ñu samay nit yu bari, Lamine laajal Lamine, yàgg nañ si waxtaan, ma ne ko coach Bakary mi tiital naa ama neex ci combat bi. Gars yi dañ ko jàppee ne benn kii la, waaye ni ma ko gisee nii xam naa ne mën na bëri, te xam nga MMA rek boo koy def mook sport ñoo ànd, dina am loo jàng ay ligue gréco-romaine, sécurité, self défense rek mën a bëree la. Xam nga tey ku koo xam ne bu paaka di ñëw ci yow mën nga ko défendre, bu fete bu jaasi di ñëw mën nga ko défendre, kooku mën na défendre ku man combat bi bëri dóor laa ko foogoon sax. Bu doon bëri dóor ci laay gën a tiit ci combat bi.
Macha Allah.
Ba daal wane na loo xam ne wax dëgg yàlla xawma Sénégal waaye foofu ci Canada moom mbër benn mbër mënatu koo bañ, te am na mbër yi mag yu déclaré pare nañ pour bëre ak moom. Man tey am na mbër mu mag mu ma ne pare na pour bëre coach Bakary Canada.
Tey?
Tey jii ci ngoon, te mbër mu mag la.
Doo ñu wax turu mbër bi?
Non, du ma ko wax ci live, waaye daal kooku moom combat boobu suñ d'accordoon ñoom ñaar bu taxawee Sénégalais yëpp nañ xam ne loolu combat la. Te mbër mu mag la moom moo pare pour bëre coach Bakary. Ba pare
Mais kooku jam ban Falaye 2 maa ngi lay siyaar. Kooku ban écurie la nekk?
Fëgg la tamit
Ban écurie la nekk?
Non, du ma la wax écurie bi, waaye daal mbër mu mag la Sénégal.
Ah ah.
Ci boo doon xool 12 litres yi, 12 litres yi kii ci làmb ji ci la bokk.
12 litres yi gën a nekk poids lourd wala 12 litres yi gën a preuve
Waaw, top top ci làmb ji gën a nekk poids lourd, gën a nekk top ci la bokk.
Lese la wala poids pungal la?
Non, poids lourd la. Moom pare na pour bëre coach Bakary. Ba pare fëgg la doomu ndey ama neex la, nee na dina jógee États-Unis, pare na pour dem bëre jeg coach Bakary.
Non, fëgg la li ko Bakary wax sànq, xanaa déggoo ko, fekku la fi de.
Non, fekkuma fi man tey. Fëgg la moom
Déglul Bakary li mu ko wax, déglul Bakary mu waxal la boppam li mu wax fëgg la ak kan.
Ak kan?
Déglu ko, déglu ko.
Maa ne caga bu perte ak jéeg buy sëy du benn. Man daal góor moom, góor dëgg li ma xam ci góor. Bu affaire yu tàngee da ngay toog, doo daw. Léegi boo yollee su ko nag dem ba mu dernière minute bi Bakary nekk fi xaw ma plus de 5 ans mosoo maa laaj, nga gis ne affaire yi war nga cee am dara, ngay ñëw ci Bakary, tojoo fenn, puusoo paasoo, sa tur dee na ca gox ba nga dëkk. Bakary lu mu lay doyee?
Non, coach ama ne fëgg la nag champion la.
Ci ña ah lii lañ fi doon wax ama neex.
Fëgg la champion la coach.
Lii lañ fi doon wax ama neex.
Bakary, dama lay siif. Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu. Mor Kassé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Allo.
Waaw, di nuyu Jamaïcain, di nuyu Chris sax, Boy Sadio. Di féliciter Bakary Sakho, di encourager Amaneex. Donc man nag li waral ma yéeg, tàmmuma sax di yéeg live, mais je trouve que à un moment donné commentaire yi, yenn intervention yi day laaj ñu yéeg leeral. Parce que aussi Bakary, waaw, booba léegi mu ngi fi nekk, moom mooy waxal boppam et tout, mais Bakary comme amul bàjjen si dëkk bi, à un moment donné il faut donner du crédit à quelqu'un qui a fait quelque chose. Bakary démb dafa def lu rëy. Donc nag nit bu defee lu rëy, at least li war mooy nga féliciter ko déjà. Léegi làmb muy làmb muy sport dafa tollu niveau boo xamante ne nii tey lii moo tax champion yu bëri ñuy jóge Sénégal di daw di dem, parce que joxatuñu crédit champion yi. Lan la ñuy wax? Ay waaw, diw amul mbooloo, diw nii, diw naa, ñëw di promouvoir boo yoo xamante ne nii au at dañuy sax tuer spectacle lutte, parce que lutte pure, boo seetaan ay Bantamba ya ay 2006, 2007, 2010, mais tu voyais de la lutte pure. Mais léegi booy yi, li ñuy def, xam nga, doo ko sax comprendre à un moment donné, parce que lan, mbooloo la ñuy jiital. Business bi yee am na si solo trop, mais en même temps da nga war a jox crédit mbër yi xamante ne tey jii nii, tey xoolal ñaata champion ñoo jóge Sénégal ñu dem à l'extérieur bàyyi làmb, parce que lan?
Booy kii
Affaire sport business boobu noonu.
Noonu dañuy tëbal sama live.
Ah.
Kii laa wax. Ñëwal, ñëwal.
Yeah, donc à un moment donné, gis nga, dama lay expliquer benn affaire. Man mii, je suis de Rio. Man ma Amaneex ñoo dëkk. Amaneex, combat bi ñu koy plébiscité, Amaneex moom moo bëgg a bëre Bakary Sakho. Moom moo toog devant tout le peuple sénégalais laaj Bakary Sakho ne nañ ma ko jox ma daan ko. Bi mu amee, man dama taxaw a Amaneex, ma ne ko: "Amaneex," mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yow booy bëree si làmb, man yow laay foral. Yaa ngi comprendre? Sa supporter la. Mais nag combat bi man bëgguma ko." Mu ne ma: "Non frère, lii du dara, ma Bakary dañuy mayante xaalis, c'est du sport." Yaa ngi comprendre? Ma gis nag si moom nit ku fair play, nit koo xamante ne tey c'est un sportif né. Xam naa sax yu bëri commentaire yu bëri yu muy def nii, c'est parce que nit yi à un moment donné ñu ngi koy sëxëtal si loo xamante ne nii parce que perte na làmb ji. Lii sport la. Gis nga, sport nag foo axree la. Donc tey Bakary mii nii tey, man je peux parler à sa place. Bakary, il a préparé ce combat-là très au sérieux pendant 3 mois, 4 mois. Bakary di def ay trois séances par jour. Yaa ngi comprendre? Teel a tëdd, teel a yeewu, di entraîner sérieusement. Yaa ngi comprendre? Parce que ku jógee 140 kilos di couper ba 127 kilos, non, kooku nekkul woon si ay caaxaan. Donc préparation bi dañ ko doon suivre ñun staff technique am à la lettre. Amul lu muy def loo xamante ne daf ñu ump. Donc tey Bakary, gis nga li ko Amaneex dem jëli ah li mu kii, c'est quelque chose qui a été préparé pendant l'entraînement. Ñun xamoon nañ Amaneex li muy andi, xam nañ Amaneex li muy def. Gars yi démb ba léegi ñu ngi naan waaw, di ko jox ay alibi, waaw, tapis bi dafa glissant. Ça c'est un tapis de lutte olympique. Tapis de lutte olympique mënul glisser parce que c'est antidérapant. Suuf si ñuy wax nii gënul stable tapis bi. Ñaata combat?
Tapis bi nit mënu see glisser.
Non, c'est antidérapant.
Noonu lañ ko liggéeyee.
C'est un tapis de lutte olympique.
D'accord.
Donc tey xoolal combat yi njëkkoon a am yi xamante ni moom la Buzz, pas Buzz organisé woon, mais regroupement des Sénégalais du Canada organisé woon ba Amaneex bëre woon ak tubaab bi. Journée boobu noonu gisoo ku si bëre glissé. Journée barke démb bi gisoo ku si bëre glissé. Boucher bëre na si, Ada Fass bëre na si, Lirou Diane bëre na si. Ñaata yoon la daw génne? Est-ce que da nga ko gis mu glissé daanu? Même pas. Yaa ngi comprendre? Donc y a pas d'excuse, y a pas d'alibi. Bakary a été le plus fort, il a gagné. Donc nañ ko nangul loolu. Léegi nag y a des contenders, am na ñoo xamante ne léegi bëgg nañu bëree Bakary Sakho. Léegi ñun, Bakary il a même pas à décider moom kan lay bëreel ak kan la dul bëreel. Ñun staff bi, ñun ñooy déterminer kan lay bëreel. Yaa ngi comprendre? On a reçu des propositions, chaque proposition dañ koy étudier, puis bi si gën ñu dem noonu. Te Yàlla xam na nag maa ngi la koy wax fii si live bi. Bu la neexee nga dagg ko, nga garder ko. Ama ne depuis le départ nee nañ Ama ne ñun dañ koy daan. Yaa ngi comprendre? Te leneen dinaa la ko wax, Bakary Sakho, wallahi azim, bëreegul. Lii nekk si moom feeñagul sax. Parce que sénégalais yi nag, sénégalais au fait mënul comprendre, ñu baal ma parce que wax ji mën na dëng, mais sénégalais mënul comprendre nit koy wax gëm boppam. Man, un de mes lutteurs préférés Sénégal, xam nga kan la? Reug Reug. Mais pourtant Reug Reug, son discours dérange. Lan moo tax? Parce que buy wax da ngay sentir ni kii dafa gëm boppam ba day nduru arrogance. Bakary Sakho est pareil. Moo tax moo Reug Reug ñu nekk ay xarit parce que dañu xaw a am ay similitudes. Ada Fass, je lui ai dit la même chose avant-hier aussi. Donc nag tey nit ki nag boo ko contré, xam nga ñun on était très minoritaire avant le combat. Ñëpp jàpp ne Bakary Sakho moom Ama ne da koy jàpp rek def ko benn voyage mu daanu. Donc ñun amoon nañu gëm-gëm que ne Bakary Yàlla dina ko may ndam. Yaa ngi comprendre? Fii gis nga sport da nga koy jox li mu moom, mu jox la li nga moom. Lii si des yëpp c'est des détails. Maa ngi gis ay discours ñu naan waaw, Bakary dafa am ngemb, dafa am gàllaaj, dafa am kii.
Bakary, il a travaillé fort pour gagner ce combat là. Donc nag nit ki nañ koy nangul, di ko jox méritam, félicité ko. Après nag Bakary ay discours am mën na déranger, mën na kii. Ñun ñii des fois mën nañu bañ a d'accord ak moom. Man damay xuloo moom souvent, yaa ngi comprendre, alors que c'est ma moitié. Mais nag nañ ko nangul, puis ñu waxtaan calmement. Après ka foore làmb ka foore la rek.
Macha Allah. Léegi yéen, en tant que staff bi, yéen am ngeen ay proposition pour l'instant nii?
Mais bien sûr, parce que tey on sait très bien que ne combat bu jeexee rek, automatiquement le vainqueur dina am ñoo xamante ne nii dañuy bëgg a bëre moom coûte que coûte. Donc nag à un moment donné, quand t'as tes propositions, du da ngay ñëw dans l'euphorie, ñëw ne waaw, kii la ñuy jël wala kii la ñuy jël. Chaque profil dañ koy étudier, xool lan moo si suñu chance, lan lañ si mën a gagner, lan lañ si mën a def comme spectacle et tout. Donc il y a tous les aspects qui vont être pris en considération. You know what I'm saying?
Yeah. Léegi yan adversaire la pour l'instant, yan adversaire dañ leen
Ah non, instant yi mënaguñu ko wax. Mënaguñu ko wax parce que y a rien d'officiel. Donc bu ñu defee bu ñu
Waaw, mais dara officiel, waaw, Jamaïcain ma ñëw, officiel agul, mais tey mën nga ñu baaxee wax ñu ne adversaire bi ak bi ak bi promoteur yi bëgg nañ ko pour Yalmin.
Non, man je rentrerai pas dans ces détails là, parce que xam nga tey promoteur yu nekk di nga gis ku nekk ñëw ne la: ah, boo bëggee de mën naa la jox ci loo si xalaat. Mais loolu c'est officiel, mais il y a rien d'officiel. Donc nag un promoteur qui t'invite sur la table, ñëw ne la: ah, man je suis prêt à te payer nangam pour tel lutteur. En ce moment là mën nañu waxtaan, puis là mën nañu wax suñu bu fekkee ne promoteur bi bëgg na ñu balancer information bi, en ce moment on va le balancer. Mais man c'est trop prématuré pour que je dise que Bakary kii la war a bëreel wala kii lañ ko proposé wala kii. Je rentrerai pas dans ces détails.
Jam.
Mor Kassé. Léegi moom ni ma nu ma ko déggee nii, mbaa moom du laxas ab ci affaire yi jaan mel ni.
Ah, daa mel ni gars yi dañoo taxaw fu dëgër rek.
Coach mi ni ma déggee waa ji, coach mi tëgg ko léegi du yomb.
Non, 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 même pas. Loolu moom je te rassure tout de suite, nous on est très flexible. On est très flexible. Te Buzz, on a travaillé avec lui sur ce combat-là. Te li ñu fas yéene woon sax def, malheureusement dafa peut-être temps bi mayuñu woon, xam nga, ñu mën a travailler ensemble de telle sorte que mënoon nañu gën a taaral bés bi. Parce que nous on avait fait une bonne mobilisation, préparer combat bi, mais malheureusement comme waa Sénégal dañu yéex a ñëw et tout, donc looloo tax sax, xam nga, li ñu bëggoon a def en réalité defuñu ko. Mais bés bu ñu amaatee beneen combat, non, di ngeen gis affaire bu graaw.
Léegi beneen bi muy foofu, est-ce que mënu leen fexe comme bëre dóor bi am fii, fexe comme ni fi MMA di amee, gars yi intégré fa bëre dóor? Parce que xam nga
Mais ñun loolu, mais Jamaïcain, ñun loolu moo ñu gënal, parce que ñun suñu athlète xeexkat la. Ama neex moo bëggul woon a xeex, moo bëgg a bëre simple bi, mais bu doon bëre dóor bi ñun dañuy jël. Man mi à un moment donné d'accord moo woon si bëre simple bi, honnêtement, parce que dama xamoon ne suñuy atu c'est plus si bëre dóor bi lay gën a nekk, parce que bu Bakary mën na dóor Ama Neex ba mu tëdd, te Ama Neex du am fenn fu mu jàpp. Man Bakary, je le connais très bien. Man ak moom ça fait plus de 13 ans ñu ngi ànd, kenn gënu ma ko xam fii si dëkk bi. Donc xam naa ay foram, xam naa ay faiblesse am. Donc nag gars yi nañ def très attention, te ku ko jël nag na nga waaj.
Na nga waaj.
Léegi bëre dóor bi gars yi accordé nañ ko foofu, mën na fa nam.
Non, fii lépp ay kii la rek, lépp ay lijjanti la rek. Genre tu vas aller chercher des autorisations, ay accréditations, puis après si c'est approuvé on y va. Mais si c'est pas approuvé, ben en ce moment ñu def bëre simple.
Ok, léegi ndax coach su pare na pour jógee Canada ñëw fii bokk ci benn écurie, wala mu Écurie boppam, écurie daa bañ a dem, ñu ñëw fii Sénégal di bëri pare di dem?
Merci, jaajëf.
Ah non, mais c'est sûr que bon, am na déjà gars yi ñu ngi créer ay écurie ñàkk jàmm, écurie diaspora, affaire yooyu noonu. Xam nga gars yaa ngi waxtaan.
Mais ça dépendra toujours des propositions. Si on a quelque chose de solide sur la table là, on va descendre sur Dakar, boyal ko ba mu boy.
Non, man Non, man écurie bi daa bañ a dem laa ci gis. Écurie daa bañ a dem.
Waaw, non, am na ñàkk jàmm aussi. Donc gars yi lu nekk ñu ngi koy créer instant yi, mais bon, ñàkk jàmm moom defe naa lutteurs yi diaspora bi yëpp ñoo si bokk. Donc mooy loolu quoi.
Mais man je conseillerais aussi, pourquoi pas mu dem rejoindre Ama Neex, écurie Ama Neex.
Non, mbër feeñ na waay.
Lu mën a nekk la aussi. Parce que Amané, man honnêtement, c'est quelqu'un
Waaw, vraiment, ce serait bien.
Mbër feeñ na de.
Amané, honnêtement, c'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Amané, c'est quelqu'un de très positif. Des fois sax nit yi ñoo koy dugal si ay kii, mais nit la koo xamante ni Rio dañ ko respecté. Man, c'est quelqu'un que je respecte, donc nañ ko jox gëddëm. Te Amané, daan bi ko Bakary daan wàññiw ko dara. Amané, c'est un très grand champion. Te dinaa la xamal benn affaire. Amané jël bu baax
Bàyyil cadeau yi ngay jox Yalmin waaye na ñëw fii ah.
Amané jël bu baax la jël Bakary, jël bu baax. Loolu ku mu ko def doo rëcc.
Waaw, jël bu baax la ko jël.
Jël bu baax la ko jël, mais réflexe bi Bakary am en tant que poids lourd, loolu est-ce que mbër yu bëri am nañ ko? Et te sachant que ne Amané loolu lay bëri, on l'a tellement travaillé que dafa dem ba nekk si yaramu Bakary. Donc looloo tax sax Amané xaw na bétte ba Bakary, moo tax fël bi Bakary fël loxo bi sax mu xawoon a rëcc tuuti, mais sinon Bakary da doon wër ndomba Amané.
Non, yow su ma la déggee, est-ce que yow du yaa jox Bakary secret ama neex? Ndax yow mii lébu nga, mbokk ama neex. Dafa mel ni Bakary li ma wax naan lébu yi.
Déet, man de ab
Maa ko pay bokk si lébu yi.
Waaw, yow mii lébu 100%.
Man de Man de ab étudiant laa bu ñëw jàng si dëkk bi rek di fi liggéey.
Waaye lébu nga de.
Man footballeur laa, man xaw ma sax làmb.
Foo dëkk?
Ah.
Foo dëkk ci Dakar?
Man waa Bargny laa.
Yow yaa jaay ama neex. Ama neex da ngeen ko liggéey ba àdduna am yàqu.
Ma neex gars yi dañ ko wax ci yow moom.
Non, loolu aussi.
Wax loolu.
Loolu, attends Bakary, loolu tamit dama si tontu parce que dégg naa aussi Fadam mu wax ko, te loolu c'est très dangereux. Wallahi al azim.
Ah, mais loolu dangereux wul.
Du début à la fin.
Gars yi dañuy analyser rek.
Non, xaaral, xaaral. Non, non.
Jàppuñu ko, jàppuñu ko. Lamb ji tamit dafa jeex, nekk lamb boo xam ne lamb coow la. Kaay ma lamb ji dafa am Canada rek, dafa am Canada.
Mais Mais xaaral, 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 xaaral.
Allo, waaw, allo, dama lay wax, lamb ji daa am Canada, mais coow li mooy coow li lamb yi di am fii la am foofu rek.
dama lay
Bu jeexee ku nekkay wax, ñëpp liñ gis la ñuy wax. Ama neex daa ñëw def teg.
Waaw, non, mais déglu ma expliquer la.
Yow mi dëkk yow mi dëkk Bargny mi, yow mi ku la kidnappé nga wax.
Non, man Jamaïcain, man laaxatuma parce que dès le départ ba Amane xam na ne manageru Bakary Bargny la dëkk. Man Amane, man si boppam, avant ñuy tëgg combat bi, man j'ai discuté avec lui, ma ne que man yow laa faral si làmb. Soo te man Rio laa bokk aussi, donc man combat bi bëgguma ko. Mu ne ma non, dañuy mayante xaalis, lii sport la, du dara. Donc ma ne ko ah ok, kon que le meilleur gagne. Donc nag après ku nekk da ngay dem préparer sa côté, après nga ñëw. Ñun Bakary lenn rek la ñu def, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam, Yàlla may ko ndam, ñu sant ko Yàlla suñu borom. Mais ay liggéey affaire yooyu, je pense que Bakary mii nii ëppul gàllaaj ñaa bu ndaw, ëppul gàllaaj bébé xaw ma nu mu tuddati sax.
Non.
On sait jamais, hein, on sait jamais.
Non, Bakary mooy ëpp galaaj. Man ama neex mi ma xam. Ama neex bokk na ci mbëri dàq fay sëriñ Sénégal. Li ma ne ama neex. Caaxaan daanu. Kon ku ko daan.
Doy na waar de.
Ku daan ama neex am nga foo ko teg.
Léegi man daal lu may laaj, man li may laaj mooy kon daal man bu fekkee ne am naa galaaj warutoon na jartoon may entraîné, wax dëgg Yàlla.
Ah vraiment.
Entraîné nga, entraîné nga, ci la bokk, ci affaire la bokk.
Te Te Bakary.
Déedéet, du benn de.
Boo amee galaaj entraîné woo tamit amul njëriñ bi.
Amul njëriñ.
Galaaj kay sëriñ bi lay ñaanal pour mu sawar sax, da ngay pare physiquement.
Ay pare buñ ne la butel bàyyi Pare na.
Mu sawar pour ñaanal la.
Socc bi
Te Bakary.
Mais coach nag mënoo taxu fii nga ne làmb ji defoo ay affaire parce que gis nañ li nga ngemboo. Nga dem ba ci biir. Nga dem nga def sa seen soru rabal bu zone am leneen beneen couleur, nga tojtal ko dem ba mu yàgg nga jékki-jékki dindi tojtal bi def ngemb bu ñuul xaw ma ah.
Léegi socc bi mu yor fan la ko jëlee socc?
Bu zone, waaw.
Mais dinaa la xamal benn affaire. Bakary man
Jamaïcain, yow promoteur bi nga, yow Jamaïcain.
Waaw.
Da ngay yem place promoteur.
Ah, man
Bakary, Bakary. Bakary.
Jamaïcain promoteur la, day kii tamit, day kii nu mu tuddati.
Non, man damay laajte rek.
Man moom xam naa ne samedi prochain dinaa convoquer réunion staff technique bi yëpp, ma laaj leen Kan moo si liggéey ama neex? Parce que man loolu yëguma ko. Te gisuma fuñ ko defee it. Donc nag des fois gars yi ñuy wax, man xaw ma fuñ koy jëlee, wax dëgg Yàlla daf may jaaxal sax.
Salaamaaleykum Mor.
Ay yi ñuy wax daal ci làmb lañ koy jëlee. Maaleykum salaam.
Bëggee naa la.
Maa ngi lay
maa lay siyaar. Coach
Maa lay delloo ziar.
Lépp jàmm.
Chris, ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi lay ziare bu baax.
Yeah, ziar man.
Bisimilah.
Di féliciter coach Bakary ci ndam li mu jugee. Yeah, di ko féliciter bu baax a baax a baax. Di encourager ama neex aussi.
Macha Allah.
Waaw, te ku xool làmb ji, nañ jëlagum affaire gàllaaj teg ko ne waxagum waxu bëre quoi. Parce que coach Bakary, il a bien fait. Man mii di wax ak yow, sama rakk mu ngi Canada foofu, làmb ji en direct laa ko doon seetaan. Appel vidéo lañ ma woo, ma koy seetaan en direct. Comprendre nga?
Waaw.
Mais coach Bakary dafa ñëw imposer boppam. Bi mu ñëwee daa imposer boppam, won ama neex ne ko ñëwal, duñ ñi ci ginnaaw, man ak yow la. Comprendre nga? Moo tax bu ñu duggee ci géew bi mu bëri ñoom ñaar. À part ay gàllaaj ak yooyu, ce n'est que des détails. Lamb ji da ngay mën mbër fuuf, ñëw mu daan la. Mbër mën na laa mën fuuf, ngeen ñëw arbitre suuf la nga daan ko jël bu yomb.
Dëgg la.
Waaw. Mais coach Bakary dafa bëre. Coach Bakary dafa bëre. Li tax mu bëre mooy ama neex dafa daw tàpp tànk bi, dàq ko plaqué.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Bu dawee dàq ko plaqué, ama neex, coach Bakary remplacé ko. Maanaam ama neex fi mu waroon a plaqué coach Bakary, fa la coach Bakary indi ama neex. Looloo waral ama neex sa
Dem dem jiitu ji foofu.
Voilà, maanaam fi mu taxaw moom fa la indi ama neex.
Macha Allah.
Tey loolu la ñuy wax amaare. Tey am na nu mu doon demee, bu fekkoon ama neex dafa rëcc foofu, mën na ko sax wër nomb. Mais nag wax dëgg Yàlla ama neex bëri na. Mais man gars yi waxu làmb la ñuy wax, mais man waxu xeex laay wax.
Waxu xeex.
Waaw, man maa ngi la topp naan la Bakary jël ma, jël ma, jël ma. Comme pour nga am combat fii bëri dóor sax day jafe. Man fi mu toll nii ku ma xeexal MMA laa bëgg, bàyyiwuma fi kenn nag. Combat bi ma fi jotoon a am MMA maag Belende la woon, te dafa mujjee yàqu.
Ñaata combat nga am MMA?
MMA kenn nanguwumaa jël.
Bëri ko MMA, mosoo ko bëri, mosoo ko xeex MMA.
Saa bu ma ñëwee am naa fi maag Belende, ñu ñëw ba ci ring bi, ñu naan ay bâche bi, kii bi, case bi dafa tooy ak c'est que c'est-à-dire Belende génn dem ñibbi.
Mais am nga expérience MMA?
Man waaw.
Ñaata combat au total?
Man boxe anglais laa gën a compétir. Boxe anglais ak lutte.
Ok.
En 2022 bokkoon naa ci champion national bi parmi les qualifiés.
Ok.
Waaw.
Non, kii dafa doon ànd ak, da nga daan ànd ak Quench, right?
problème Maay ànd ak moom chaque jour.
Waaye kii booy bu weex a ngi nii.
Mais kenn nanguwumaa jël. MMA lutte moo ci yem. Gars yi bëgguñu bëreeg man, bëgguñu xeex ak man. Léegi man nañ ma xoolal ci gars yi nekk si biti, man xeex laa bëgg, xeex. Man dama bëgg a xeex.
Mais jege nga ay Buzz TV wala je sais pas ay ñoom kii Eric Favre.
Buzz bi ñuy def démonstration MMA Sénégal fii place des souvenirs. Man maa demoon def démonstration MMA bi.
Ok.
Ñun suñu club lañ jëloon, waa MMA Sénégal.
Mais yéen a ngi am ngeen contact, yéen a ngi déggante comme waa ay Eric Favre ak Buzz, loolu la sa waa ji laaj ni quoi.
Ñoom ñëpp maa ngi déggante ak ñoom. Xam nga rek maanaam wax yi ñu lay wax doo ko mën a taxaw fii di wax. Xam nga ñooñu tëgguñu ay combattant pour le moment. Ñoom instant bii nii visibilité la ñuy wut, wutuñu ay combattant. Yaa ngi comprendre? Mais Mor, man coach Bakary sax bu ma bëggee, xaw ma nag ndax dina ma bëgg, mais su ma bëggee sax buñ ma tëggee ak moom MMA ma xeex ak moom, barke alxuraan. Waxuma ay bëre yi ay jàpp benn 5 secondes mu jeex de, non non non.
Maanaam ay six Rounds.
Un mois dans la cage.
Waaw, dans la case ñu xeex ay six rounds, sept rounds, 12 rounds.
Non, cinq Round, cinq round mooy professionnel.
Maanaam exemple laay joxe rek.
Ok.
Waaw.
Ah waaw, macha Allah.
Instant bii nii maanaam boxe anglais bi moom dama mer gedd, parce que li tax ma gedd mooy dama compétir boxe anglais toute une saison, pare am ci lu ma naqari, di aw ma ci lu ma neex. Comprendre nga? Teewul mun na muñ nañ ko, jaayante nañ ko, affaire yi jàll na.
Macha Allah.
Mais man maanaam waxuma la, dama bëgg a xeex man.
Nga bëgg xeex, waaw, mu ngi noonu. Yàlla min dégg nga sa waay lu mu wax, sa waay daa mel ni daf lay laaj de ah pour ngeen xeex yéen ñaar MMA. Micro, micro.
Micro, micro, Yalmin.
Waaw.
Non, moom nee na exemple la doon joxe rek, mais du dafa bëgg xeex Bakary. De toute façon Boy Sadio mi, yow sama mbokk nga.
Xaaral Yalmin, xaaral Yalmin, xaaral Yalmin ñëw tontu loolu.
Nee na Micro moo tijjil ko micro am.
Yalmin, dégguñu la, dégguñu la. Xaaral ma jëlaat ko. Léegi la tànk loolu, xaaral ma mbay ma dal ma mbay, parce que gars yi 4h15 jot na instant bi.
Waaw, man maa ngi wàcc ah, jërë merci.
Merci.
Merci Mor ah. Mambay, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow Boy Sadio, bul wax dara, yow sama mbokk nga. Bakary dina la teg loxo.
Al naka mu yow?
Waaye nice gain, nam naa la.
Waaw, naa suba naa la woo incha Allah.
Waaye incha Allah, jaajëf.
Ma mbay, bisimilah.
Waaw Mor, ñu ngi ziar gars yi fi nekk yëpp.
Delloo ziar.
Chris.
Yeah, Mambay.
Boy Sadio champion ak tamit bi nekk si suuf yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Moom dama naaje, dama wàccoon nag, ñëwoon doon julleeg yaa ma gën a xam.
Noonu la.
Waaw, mais maa ngi gis Boy Sadio mu ngi laaj Bakary.
Waaw.
Ah, Boy Sadio champion la de. Boy Sadio champion la. Mbëru arène la te mbëru mbapat la en plus, day wàcc ci mbapat bi bëri.
Maa ma foofu rek, maa ma këf ko 2 secondes. Boy Sadio neen daa bëgg a xeex, non? Te ko suñu armée bi dañoo soxlay soldat, xale yi léegi soli pain moo leen tax a jóg. Léegi nag bu dee Sénégal nga ne sa yaram tàng lool, xam naa lan moo ci excitation de vouloir devenir un combattant, mais man je te conseillerais d'aller au Bango.
Man sam amatuma âge dem Bango, instant bi dépassé naa Bango. Parce que formation.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Man xaar ma wax la, man li nga def laa def, man self défense bi nga def dama lay wax tuuti rek.
Nag xoolal, wuy ma, est-ce que da ngaa bëgg ñu waxtaan? Non, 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 non.
Waaw, Boy Sadio, déglu ko, après tu vas prendre la parole. Déglu ko ba mu daal.
Munoo wax ak sama kaw.
Eh, vas-y, vas-y. Vas-y.
Donc la réalité en est que quand tu parles, on t'écoute, il faut savoir écouter les autres, c'est important. Moom mooy discipline.
Vas-y, je t'écoute.
Donc le sport discipline la laaj. Yaa ngi wax ci say biir wax ne da ngaa doon def compétition, après nga mer gedd, ça veut dire que discipline bi des na moo tax. Ça veut dire que da ngaa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Non, desul de parce que laajoo ma yow.
Waaw, léegi Boy Sadio, sànq bi ngay wax moom mu ngi lay déglu, léegi da nga koy déglu mu ñëw, après nga ñëw.
Non, non, non,
Après gars yi mën a comprendre ci suuf quoi.
Man yaakaar naa ne yow sax sa avantage mooy Bakary utal le combat moo gën a yomb nga xeex ak Bakary, parce que Bakary était dans la ligue de TKO. Maanaam ci misaal rek pour comprendre ne la ci paletu MMA ligue bi ma doon xeex, peut-être da nga xeex 10 ans doo fa yéeg, et ce qui arrive en est que day fekk nga màggat. Juste pour wax la moo tax ma lay wax ne la Bakary aidé la nga am combat wu MMA wala mu jéem laa linké ak ay nit moo gën a yomb ngay demander Bakary. Donc des fois il faut être intelligent. C'est bon, bruit day am, ah coach, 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 booy yu comprendre yu bëri fa la ñuy réeree, mais booy yi yeewu yi dëgg soxla contact comme ku ci mel ne ñoom ñang baalo, ils ont été très intelligents, ces petits là Mbacke Faye, ils ont été très intelligents. Ñoom affaire bi du ñoom ak Bakary, coow la rek, bruit lay doon, mais ala kulli alin t'es au Sénégal, je suis ici au Canada, t'es pas des yow li ngay def sax newul ci VIP, kenn xamul la, kenn déggu la, man comprendre, man mosuma laa dégg, c'est la première fois ma dégg la nga wax.
C'est pas la première fois nag may wax ak yow.
Non, du question, non, déglu da ngay déglu, li mooy sa problème. Léegi xam nga dama koy écho, j'ai pas de réponse à te donner. Bëgg-bëgg nag mën nga koo am, mais bu fekkee ne tu veux un combat ici, tu auras pas.
Aja léegi Mambay, bisimilah.
Léegi Mor, mën naa daaneel tuuti ah.
Waa, ñëwal.
Bàyyil ma wax, bàyyil ma wax.
Mor, ñun ay sportif lañ. Dëgg la gaa, ay xale lañ nag, mais ñun ay sportif lañ. En plus dañoo jàng sport, maanaam dañoo fay pour xam luy sport, dañoo dem jàng, dañoo dugg ci école yi pratiquer sport. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Soo déggee ma wax à ce que damaa gedd bàyyi, c'est parce que li ma fa dund moo waral loolu am. Comprendre nga? Tey sama yaay bi ma jur moo ma encouragé pour ma continuer waat ci MMA bi. Moo ne ma arrêté boxe bi, nga continuer sa MMA ak sa lutte. Comprendre nga? Man dama jàng sport, maanaam cadre discipline boobu muy wax, je suis trop discipliné ci cadre sport. Surtout su may wax, damay xool li may wax, parce que bu may wax damay fexe du ma dépassé, wax li ma war a wax, su jeexee jeex na. Soo déggee ma ne tey même coach Bakary su ma mayee sax, déggoo bi may wax, nee naa la amaana sax mën na maa bañ a bëgg. Xam nga loolu laa la wax.
Waaw.
Mais dama ne la su ma joxee loxo sax, man ma xeex ak moom.
Nga xeex ak moom.
Loolu laa la wax. Mais pas parce que moom mooy sama vice, non, non. Tey man je rêve ma xeex ci, xam nga, ci compétition yi gën a mag ci àdduna bi ma ciy xeex.
UFC.
Tey man maa ngi sama téléphone, maa ngi sama mail, maa ngi sama Instagram, maa ngi fépp. Mais damay bind ci kii yu mag yi, bind naa UFC, bind naa AML, parce que ñooñu la ñu gisagum, ñooñu lañ mën a bind pour ñu jël ñu ñu combattre en Afrique pour gars yi xam ni. Tey bu ma taalee sama beneen téléphone, mën naa la woon message yi ñu ma répondre. Ñoom ñi ma répondre yëpp, utal nañ ma kenn ku ci nekk cinq adversaires wala lu ko ëpp, mais teewul dañuy bañ.
Adversaire yi dañuy bañ.
Adversaire yi dañuy bañ. Am naa fi contrat Turquie, war a dem combat ji, ba desul lu dul dem. Gars yi nekk ci ay problème visa, bu mujj ma dem combat ji. Moo tax maanaam yu mel ni occasion la nga dugg pour mën a wax, gars yi dégg la xam. Man nekkul ne damaa topp lutte kese, man damay def lutte. Man damaa dem defi samay formation sécurité. Depuis 2014 laa commencé def formation, di jàng xeex, di jàng maanaam sama métier. Maa ko fayal sama bopp, defal ko lépp sama bopp.
Macha Allah.
Dëgg la, coach Bakary at yi mu am amuñu ko, expérience bi mu am amuñu ko, mais tey bu ñu tëjoon ak moom ci case tey, dinañ jëflante ak moom jëflante boo xam ne tey su génnee bu tëddee dina nelaw. Dina xam ne kii mu doon jëflanteel nii bokkut ak kee wala ñeneen ñeneen ak ñeneen. Je dis la vérité, ah. Gis nga man pour te dire, Mor.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad, mën naa dugg arène nationale wala ma toog ci média di wax, mbër gis ma ñeme ma. Mais wallahi lazim, su ma jàkkaarloo mbër ba ñu jëflante, boo ñibbee ba tëdd wala ñu seq benn business ba jaayante ko, soo demee di nga xam ne kii may kii ma jàkkaarloo nii, kii vainqueur la.
Da ngay bëri, n'est-ce pas?
Man def naa 12 combats, neuf victoires la am.
Lu tax nga bëgg a bàyyi kii bi ba dem focus ci MMA bi?
Non, focusuma ci MMA bi parce que làmb ji da ngay toog war a bëre, gars yi du ñu bëre ak yow. Man ñagas moo ma daan, Siteu bu Saalum.
Siteu bu Saalum.
ak Ak Batista. Ñooñu ñoo ma daan. Sama premier combat, Infra Rouge moo ma daan. Ma jóge foofu tegle 6 KO. Man 6 KO laa tegle.
Beneen de seen combat mos nañ ko dox.
Belende mosuñoo bëre arène, mais MMA lañ amoon combat.
Moom laa MMA, seen kii MMA mosuñ ko dox.
Ñëw nañ ba takk gants yi ba dugg ci ring bi ba war a xeex. Photo bi ma affiché woon sànq, sama combat ak Belende la woon. Bi nga dindi noonu. Ñi mën a kott nag amuñu mbaam. Mais barke Boo yëpp maa leen mën.
Vraiment.
Boo yëpp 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 buñ ma dajale loon par cinq, may xeex ak ñoom ci benn jour, maa leen mën.
Par cinq.
Si benn jour
kii pare xeex ak kii, xeex ak kii, xeex ak kii, maa leen mën.
Macha Allah.
Bokkuma ak ñoom sax.
Mais del ñëw si live bi rek ñuy waxtaan.
Mor kay, Mor, da nga war di organiser révélation, maanaam live boo xam ne révélation nga koy tuddee, maanaam da ngay invité nit.
Coach Bakary, coach Bakary, ma wax la benn affaire.
Gis nga booy yi nii di balballu ci làmb ji, amul kuñ ci joxul sama avance nga bañ. Dama la koy wax. Ku ci
Waaw, léegi sa approche, nee naa la yow, wax naa la ko, da nga maa déggu de, dama ne la sa approche. Bu la nit bëggee may chance, du la may chance. On peut pas rugir sans être là. Je répète encore. Dama koy waxaat, maanaam approche bi la, c'est l'approche. C'est une façon technique de communication. Tu peux communiquer avec une personne d'une manière boo xam ne ni tey t'as pas besoin de mettre des barrières ou ah non, moi je suis chaud. T'as pas besoin de ça. C'est sport.
Non, c'est pas ça.
Xaaral ma expliquer la, dafa naan xam naa oui ma gis nga doo déglu nag, loolu sa problème.
Waaw, xam nga xale moom bu deret bi tàngee mu toll ci combat.
Waaw, loolu nag xale yi seen deret tàng yëpp en général ci accident yi la ñuy dee. Wuyu ma rek, xale yi seen deret tàng yëpp ci accident yi la ñuy dee.
parce que du ma def lu may rey ci accident.
Ah, da ngay déglu, ah déglu, da ngay déglu, da ngay wax ñu déglul, déglul, tàmmal déglu.
Ah, boo ma buggee rey ci accident, man deewaguma ci accident.
Non, boo dég da ngay déglu. Xam nga loolu gisoo li may waxatee ngi nii, maanaam niveau kii bi sax yéegul. Soo déggee exemple laa lay jox, dama ne magum jëmm bu taxaw naan xale la, en général ci accident yi lay dee. En général man dama lay wax rek ne la pour nga am ay combat nekk ci niveau bi nga bëgg, il va falloir refaire ta communication. Tu ne peux pas communiquer comme les autres, la manière qu'ils vont communiquer. Loolu moo dal Gris 2, loolu moom moo dal yeneen mbëri nga gis fii xotteeku yëpp mën a bëri lool te mënuñoo fexe ba am combat parce que seen communication zambala, communication bi moo des. Yow mii li nga waxee nii dama lay expliquer. Bakary nag boo amoon envie sax bu rek du ko def, xam nga lu tax? Dama naan mais attends, mënoo ñëw glorifier devant moi et moi je te connais pas, c'est impossible. Man mënumaa taxaw di laaj Mike Tyson te Mike Tyson xamuma, danaan mais yow, what this guy is talking, I don't know him. C'est ça qu'il va dire. Maintenant, trouve une autre approche de communication et sache que tu fais peur à personne parce que c'est verbal, c'est 7%. Donc dama lay conseil laa lay jox boo mën nga koo yokk, bu neexee nga jël, bu neexee nga teg ko fële. Mais man li ma leer ba leer mooy soo bëggee dem ci MMA, quand tu cites le nom de Bakary, Bakary ouvrir la ay porte kickboxing moo gën a yomb, parce que nag yaakaar naa ne sa cheminement comprendre ko. Yaa ngi naan MMA, mais MMA bi doo ci gaaw a sori. Lu tax? Parce que circuit bi nga war a jaar du MMA direct. MMA direct mayu la xaalis, ça te donne plus de blessures. Man commencé wu ma MMA direct, man j'ai commencé taekwondo, quitté foofu dem kickboxing. Après kickboxing lañ ma gis ne kii war na mën a nekk MMA. Fekk en même temps yaa ngi pratiquer judo, di pratiquer jujutsu, di def yeneen ni à côté, temps partiel. Donc bu fekkee da nga bëgg sori ci affaire yi, dama la koy waxaat léegi, commence à te mettre dans le kickboxing pied point, mooy base bi. Moo tax ma ne la nga bind Bakary ci ginnaaw ne ko: "Bakary, yow bro, j'aimerais avoir quelques conseils." Pas da nga ragal Bakary, non, parce que da ngay wax ne Bakary peut-être mi ngi Canada, mën na am ay link, def na kickboxing, def na MMA, peut-être xam na kenn koo xam ne nii mi ngi PFL. Aymen mi ngeen di gis, Aymen algérien bi ngeen di gis, dem leen sama page TikTok, maa ko doon jàngal boxe, kickboxing maa ko doon jàngal, dem leen ngeen gis ko. Moom laa doon yoral pad yi ci gym World Gym. Anama aujourd'hui mi ngi ci PFL bi nga xam ne moom lañ organisé en Afrique, am na fa combat muy Aymen. C'est que y a une façon de communiquer d'une manière boo xam ne mën nañ laa boole koo xam ne nii mi ngi ci MMA bi, doon jeune ni yow di entraîner, indi la ne la yow sama partenaire nga, gars yi dugal la, ñooñu gis la, jël la. Foofu la dafa am technique, dafa am fu muy jaaree quoi. Waxuma ko pour contre yow, parce que Yàlla xam na ni wallahi wala azim, boo yëpp li ma leen yéene mooy ñu réussir ci. Boo yëpp soo déggee samay communication, boo yëpp li ma leen yéene mooy ñu réussir ci sport bi, parce que dafa metti nga doon xale bu góor bëgg sport, topp sport, di ci rayante depuis gone, war cee tekk, defal ci sa ndey ak sa baay, moo am ay gàkk-gàkk, ay kañ, ay cang-cang, dafa metti. Xam naa loolu, comprendre naa ko. Mbër immigrant laa, immigrant laa, xam naa bu baax li ma lay wax. Bëggoo ñëwee fii, dëkkoo fii, nga nekk commencé di def taekwondo, ay compétition, dafa metti. Xam naa li nga wax bu baax, dama ko dund, dama cee jaar. Donc réalité bi li ma lay conseillé mooy texte moi, envoie-moi ton numéro, on va se parler. Man li ma mën danaa ko def, mën naa laa boole diw ak diw ak diw ak diw. Sama manager bi ne ci suuf léegi, libu la, mi ngi lay wax sànq ne la Coins, ñun Coins dañuy wax téléphone, man ak Coins dañuy wax téléphone. Coins day am combat woo ma. Tu comprends? Juste pour wax la ne la bu weesoo combat man ak Amaneex bii, Amaneex a bëggoon combat bi rek, mais Coins booy xam na ne moom day am combat, mu woo Alu, Alu woo ma, ñu waxtaan. Combien de fois doomu dàngu day am combat, ñu waxtaan.
Mais bi combat man ak Ama Neex taxawee, dama leen a comprendre. Djeylaani Pouy, on se parle tout le temps. Bi combat bi taxawee, dama ko comprendre. Donc yow am na ci beneen fànn booy génnee. Soo amee doole, soo am tànk, Nga mën xeex.
Léegi après nga message ko, dégg nga.
Dama koy wax, nga mën xeex, surtout nga am chance su def boxe anglais. Boxe anglais, c'est pas n'importe quoi. Du cerveau yëpp ñoo koy enregistré. Am na ñu ci def 10 ans te enregistré wuñ ko. Soo amee capacité yooyu, il va falloir savoir l'aiguiser. Aiguiser bi nag mooy, c'est pas dans les lives. Da ngay gis Mame Mbaye, nga bind Mame Mbaye: «Et Mame Mbaye, est-ce que fi ngay liggéeyee amul gym bu boxe bu fa nekk? Jëlal ma information yooyee.» Nga gis Chris mu nekk États-Unis, nga laaj ko ne ko dugal ci benn saalu MMA, nga jëlal ma information yi. À partir de là, mon frère, tu peux aller loin. Wallahi, tu peux aller loin.
Non, incha Allah, merci si conseil yi, dégg nañ ko bu baax, dégg nañ conseil yi bu baax.
C'est ça ce qu'il faut, wallahi, c'est ce qu'il faut.
Waaw, mais ñun, xam nga, dañuy waxee cadre bëgg nañ ay, nekk nañ ay combattant, bëgg nañ combat, xam nga. Waaw.
Foofu parce que man moom bëgguma def MMA, dama la koy wax, man MMA wu Eric Fabre du ma ko def. Nekkuma woon ci ligue boobu, moom laa lay wax, du ma wàccaat ba ci suuf naa maa ngi dem ci ay ligue yu dem.
Man ligue boobu sax mosuma ci combattre. Mais Bi ñu ñëwee pour def seen démonstration MMA place des souvenirs boobu, ñun ñoo doon def
Arès du ma fa dem.
Yéen a ko def quoi.
démonstration. Ñun ñoo ko def, ñun ñoo wone technique MMA yi. Man maa takkoon gants yi, maa doon xeex ci kaw ring bi.
Jërëjëf. Léegi yow, xam nga dama lay invité benn yoon, benn live, nga ñëw ñu waxtaan ci lu bare bare bare. Instant bi 4 heures 31 jot na fii gaal seen. Léegi bàyyi ma dalal Mambay, comme ça après gars yi ñu jéem a.
Noonu la demee sax. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi.
Non, rafet na.
Defaraatal sa profil bi, defar ko. Bu fekkee ne da nga am page, da ngay defaraat sa page, nga tegale say trophée, teg les compétitions, description bi nga bind ko d'une manière boo xam ne ni tey ligue bu fa mën a dugg lire, dañ naan: «Ah, c'est intéressant.» Loolu tamit day jouer ci lu bare bare.
D'accord, loolu yëpp après dinañ ci wax.
bi mu ngi Commencé ci sa compte yow ba pare.
Waaw.
Waaw.
Dinañ ci kiiwaat bu baax, dinañ ci kii.
Day am solo.
Merci ci conseil yi aussi. Maa ngi jégalu ñëpp bu kàddu yi dëngee tamit ci ñun la quoi.
Rafet na. Jaajëf. Aja Mambay, maa ngi lay siyaar.
Waaw Modou.
Waaw.
Moom di jaajëfal gaay ñaar ñu wàcc rek, mooy alu di suñu xarit, ñu nekk di dund fii ak le grand champion Boy Sadio. Man seetaan naa ko mu mbapat.